Protection sociale ak mbiru mineur yi, lii moom lu ñu soxal la, te moo tax budget bi dañ ci yokk bu baax a baax budget wu protection sociale. Mbirum xale yi yalwaan ci mbedd mi, ñu bàyyi leen te amuñu ay benn protection, ay circulaire bind nañ ko, envoyé ko magistrat de parquet yi pour ñu liggéey ak ministère de l'Intérieur pour que ñu def ay teg ay mesures yu gën a dëgër pour protéger xale yi, protéger mineurs yi. Loolu nag, bi ñu amee ministre de l'Intérieur bi ak liggéey bi muy liggéey, ñu ngi ciy liggéey ak moom bu baax a baax a baax pour que protection wu xale yi nekk loo xam ne lii dafay nekk liggéey boo xam entre ministère de la Justice lay doon ak ministère de l'Intérieur, te taxaw nañ ci, ñu ngi ci collaborer bu baax a baax a baax. Waaw, les mineurs en conflit avec la loi, comme ni ngeen ko xamee, dëgg la ni war nañu mën a def lu ëpp loolu, parce que xale moom dëkk protéger xale ak protéger jigéen dafa bokk ci liy ñoŋal démocratie. Kon protection xale yi lu am solo la. Am nañ nag programme yoo xam ne ñii nii ñi ngi ciy liggéey bu baax a baax pour gën a yokk amélioration accès aux services socio-éducatifs ci xale yi. D'ailleurs, il y a une augmentation du budget bi de presque de 2 milliards, comme ni ma ko waxee. Centre de prise en charge yi, ñi ngi leen di tabax Kolda, Tambacounda ak Dakar. Parallèlement aussi, ñi ngi teg ay kile, ñi ngi teg benn, ñi ngi taxawal benn gëstu pour xool fan la jafe-jafe yi nekk ci système bi, ñu gën ko mën a gën a améliorer, parce que di li ngeen ñuy wax dëgg la, mais tam yenn saa yi baax na nga def étude, gëstu, parce que recherche ak gëstu mooy indi ay lu leeral ci jëf ak ci action, surtout action de politique de développement boo war a mettre en œuvre, te ñu ngi ciy liggéey bu baax. Teg nañu tamit ay am na ku wax ni moyen de déplacement yi, dégg nga, ci AEMO yi teg nañu lu mat, dégg nga, ay oto yu xaw a ba takku pour que ñu mën a fexe ba ñu yokk mobilité AEMO yi. Presque 29 oto réceptionné nañ leen avant décembre, dinañ ko eggale fii ak weer wu dee pour AEMO yi jot ay oto. Teg nañ tamit 500 millions boo xam ne dañ ko def ci LFI 2026 bi pour renforcer tamit moyens roulants yi, mooy moto yeeg yooyu, pour les services de la Direction générale et de la protection, dégg nga, ak tamit oto. Ministère bi tamit mi ngi yokk encore une fois ay pick-up, dégg nga, ak ay moto, parce que xam nañ ne ñiy def protection sociale dañu soxloo déplacé wu. Xale yi bu ñu nekkee fu sore, mënuloo xaar di wut oto pour dem jëli leen wala seeti leen. Donc loolu dafa nekk priorité bu am solo. Loolu moo tax ñoom ñu yokk te ci budget bi ay moyens roulants pour que ñoom ñu mën di déplacé wu ni ñu defee seen liggéey. Pour question nag affaire criminelle ak grâce yi, waxoon naa ci mbiru détenu yi ni modification du code de procédure pénale bi ñu ngi ciy liggéey pour fexe ba bu ñu waxtaanee suñu waxtaan boobu, ñu xool longue détention yi yëpp naka lañ koy régler. Ñi ngi wax tam affaire am na ñu bare ñu laajte affaire bracelet électronique yi. Bracelet électronique, dëgg la ni am na ñu luubal xaalis, ñu jox leen, ñu takkal leen ci, mais tam am na ñu xam ne ñi tam takkal nañ leen ci, te su toute catégorie confondue. Mais dinañ ko yokk parce que ñi ngi koy évaluer, te bokk na ci solution yi nga xam ne yi ñi ngi ko bëgg a trouver pour que longue détention yi, ñu bracelet électronique yi ñu yokk nit ñi ni ñu ko amee. Bi ma demee ci prison des femmes, ñu ci bare bi ñu jëlee parole dañu wax ni nañ ñu takkal bracelet, te xam nañu jigéen ñi, surtout yaay yi yore ay doom, yore njaboot, ñu tëye la, fekk na tonti nga yoroon la da nga amee bor. Boo ñibbee sa kër, ñu takkal la bracelet électronique, nga mën a yokk sa activité économique, mën a fay sa bor boobu, mën a toog ci sa njaboot. Kon loolu dañ ci tabax taxaw ci lu gaaw a gaaw a gaaw, fexe ba bracelet électronique ñu mettre ko à la disposition des populations, des personnes vulnérables, te ñi nga xam ne ñi li ñu def li mën na ñuy baat seen kër, ñu mën a continuer seen kile. Donc loolu muy jigéen di góor nag, waaw, mais les hommes bien sûr. Quand xam nga dañ na waaw, déedéet déedéet, waxuma jigéen ñi rek, waaw, dama joxe exemple, mais waxuma jigéen ñi rek, parce que bu ñuy wax loi, waaye dama ne sa waay man waxuma loolu de. Voilà, ñëpp a ngi tàccu.
Yow xaritu jigéen ñi nga, bul wax loolu. Dama ma des combien de temps? 2 minutes, ok. Dama bëggoon rek dellusiwaat tuuti ci mbirum justice bi, surtout ñi nga xam ne ñi dañ leen boomoon, ñi nga xam ne ñi tey ku taxaw fii ni député nga, ni jullit nga, da nga gëm Yàlla, da nga ragal Yàlla, taxaw naan Sénégalu tey justice tey justice amul Sénégal léegi te amoon na démb. Ma xam ne nag war nga xoolaat sa bopp, war nga xoolaat sa bopp nag, parce que at ku ñu atte ñu ñàkk atte, boo gisee xale yi ñàkk bët, ñi ñàkk tànk, ñi mënuñu dox, nga gis leen ñu dajaloo ñoom ñëpp taxaw ci seen bopp, ci seen jëmmu bopp, ni dañ ma torturer, ñi ne dañ ma boom, ñii taxaw ne dañu boom sama doom. Mais loo dëgër xol-xol, loo politique politique, war nga nekk citoyen sénégalais, war nga taxaw sa aqulaay taayo xel mi li fi amoon démb amatu fi, te ñooñu ñoo xeex ba amatu fi. Kon nag jàpp naa ne lu ñu politique politique, bu ñu politiser crime, bu ñu politiser nit ku def lu ñaaw, nañu indi Sénégal ñoo ko bokk. Tey Pastef moo fi nekk, xëy na ay at at ñeneen ñoo fi ñëwaat. Nañu fexe ba justice bu ñu teg mu nekk justice ñëpp. Mais taxaw ni justice amatul Sénégal depuis 2020, depuis 2024, loolu moom comparé ko démb bi, kooku moom wax ju ñaaw la, wax ju rafetul la, te warul, du waxu kilifa, du waxu koo xam ne kii ni da nga nekk représentant du peuple. Ñuy wax nag ni dalal leen seen xel, cette justice dina am, dañ koy teg ni mu war a teg tegu, liggéey ko ba nga xam ne bi c'est coulé dans du plomb, kenn du ko mën a rejeté, te loolu la ñuy def. Xoqatal juste ak dànkafu justice amu fi, justice moo fi am. Maa ngi leen di gërëm, jërëjëf.
Am nga 15 minutes de plus boo bëggee de. Ma ne am nga 15 minutes de plus soo bëggee.
15 minutes.
Waaw.
Xaaral ma bàyyi le ministre des Finances, il a des choses à dire, mu pare na.
Merci. Jërë ngeen jëf. Monsieur le ministre des Finances nee na jox na wàllam madame le ministre. Donc la discussion générale est close. Nous allons passer maintenant au vote des programmes du projet de budget. Monsieur le rapporteur général, vous avez la parole pour donner lecture du programme administration pénitentiaire.
Merci, Monsieur le Président. Section 34, ministère de la Justice. Programme administration pénitentiaire. Dépenses de personnel. 13 milliards 564 millions 832 mille en AIE et en CP. Acquisition de biens et services. 8 milliards 746 millions 193 847 en AIE et en CP. Transfert courant.
S'il vous plaît, chers collègues.
1 milliard 890 millions en AIE et en CP. Investissement exécuté par l'État. 6 milliards 945 millions en AIE, 6 milliards 715 millions 500 mille en CP. Total programme administration pénitentiaire. 31 milliards 146 millions 25 847 en AIE, 30 milliards 916 millions 525 847 en CP.
Merci beaucoup. Je mets aux voix le programme administration pénitentiaire. Le vote démarre.